Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.
Mbokk yi bàyyi xel Feeling Dakar TV, ñu ngi taxaw ak Mame Wallo Ngom Guédiawaye, ñu fekk ko fii ci kër Lat Guissé, moom mi nga xamante ni tey fa la màggalee tey, moom Mame Wallo. En tout cas maam, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziar, di leen ndokkale ci màggal gi. Ñu lay bàyyi nga nuyu ñuy seetaan Feeling Dakar TV.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Abdou Khadir.
Ndeysaan.
Di nuyu Ngom, di la nuyu bu baax a baax.
Dëgg la.
Di nuyu suñu PDG Bamba Diop.
Dëgg la.
Di ko ziyaar bu baax a baax a baax ci màggal gi.
Macha Allah.
Di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di wax sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg. Soxna wàllum sëñ Fallou sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Dëgg la.
Sëñ Lamine Gueye ak sëñ Axma, sëñ Moustapha Waalo, yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñu dëgg loolu Mbacké.
Mame Wallo, sa digganteeg Lat Guissé borom oor yi, macha Allah, nga ba yëpp ñëw fii julli fi nga xam ne ñëw ci màggal gi, ci ñëw ci këram, sa digganteeg Lat lan la?
Waaw, Lat Guissé dafa nekk nit koo xamante ne nii kenn du moom, macha Allah. Mën naa ne sama diggante ak soxnaam moo jur li lépp.
Macha Allah.
Ndax soxnaam Adja Lo kenn du moom ci réew mi.
Dëgg la.
Mooy baaxkat bi. Mooy ci gën. Mooy jeeg bi am personnalité.
Dëgg la.
Mooy bi jeeg bi nga xamante ne nekkewul ci réew mi expliqué.
Dëgg la.
Liggéey, travailler rek la woote ci réew mi, moo borom këram. Xam nga ne macha Allah dal bu mel nii.
Dëgg la.
Ah, yomb te gis de, macha Allah.
Macha Allah.
Dara jeexu fi. Ay xar yu ndaw daal la ñu toppee rek nag, di ko mis wi rek, macha Allah.
Dëgg la.
Nag gileem, ginaar, bàyyiwul dara Adja Lo.
Macha Allah.
Séeri Lat Guissé. Lat Guissé nag borom këram moom mooy bàyyi Laat borom jàmm ak jamono.
Macha Allah.
Gis na kër jëb ngeen fi ñëwee, jàmm rek ngeen fi gis.
Dëgg la, la paix.
Laat moom kenn du moom, macha Allah.
Effectivement.
Mooy jaay xale yi or. Xale bu takk or mu baax rek, Lat Guissé koy jaay.
Dëgg la.
Tubarkàlla, macha Allah, laf cat.
Jaajëf.
Ku bëgg a takk biisu bu jongo ma, ñëwal ci Lat Guissé. Moo koy jaay, macha Allah.
Dëgg la.
Adja Lo nag ku ne xam ne mooy randi, mooy raa leen di sëba.
Macha Allah.
Tubarkàlla, macha Allah.
Aywa maam, ñu ñëw ci màggal gi, waaye ren dafa am loo xam ne moo xaw a tuuti indi information bu xaw a terrible ci màggal gi. Gis na la avant ngay ñëw sax ci màggal gi sax, ki nga xam ne moom mooy le décès de Aziz Dabala, mu nekk ko xam te ne koo xam la. Ñu gis ci vidéo yu njëkk yi génn, yow nga def ci intervention yu am solo. Bi nga déggee tey ki nga xam ne moom moo def jëf ju ñaaw ji, ki nga xamante moom moo day Aziz ak xale boobu di Waly, sa jàngat ci ki nga xamante ne moom moo def jëf ju ñaaw gi lan la?
Waaw, loolu moom ku nekk da nga koy masawu sa bopp rek.
Ndeysaan.
Ku nekk xam ne man Mame Wallo bu màggal masaan jot, damay solo di sumiku rek.
Ndeysaan.
Lu ne ma dugg ci.
Ndeysaan.
Màggal gi sax jaruma woon intention ñëw gi Touba, mais dem naa ba ñimeetuma sama kër.
Dëgg la.
Ndax sama yaram daw na. Mënatuma, ma ne xaaral ma dem rek Touba benn yoon toog. Ba ma ñëwee ba léegi sama mbubb mi sumiwu ma ko. Barke Allah ji Fallu Mbàkke.
Rawal.
Wallaahi Mbàkke Sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Kon nag jàppagul nañ ci kenn.
Waaw.
Dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Sant Yàlla, julli ci yonent bi. Dañuy ñaan parce que Aziz Dabala deful ci réew mi li nga xamante ne nii lu ñaaw la ba nit war ko mën a toroxal.
Dëgg la.
Mu war a mën a naaxee saay noonu daal. Kon ko suñu borom Yàlla nital nañ ñu gën nit nag kenn. Ñu ñi nga xamante ne ni takk na, képp ku ci takk rek, bu ci soobee Yàlla yonent bi, suñu borom Yàlla dina la nit.
Dëgg la.
Ndax lii dafa métti.
Oui.
Ndaxte may ma paasu màggal.
Waaw.
Ci li ma dégg.
Waaw.
Mu ne ko aw ma.
Waaw.
Ah, warul andi lii yëpp da ci li ma dégg.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Li naan nag Serigne Touba daraam du saayir moo ci nekk. Màggal la ko doon ñaan paas. Ci li ma dégg ñu ne jàpp nañ ko jouru màggal.
Ci bisu Màggal, waaw.
Kon dara du saayir.
Ndeysaan.
Yàlla na suñu borom Yàlla gën a nit yëf yi.
Dëgg la.
Ñu koy mititlu nag bu baax a baax, ma koy mititlu Ndeye Gueye bu wér a wér a wér a wér.
Waaw.
Ndax Ndeye Gueye macha Allah Touba sa demu fa.
Dëgg la.
Mu ngi toog ci kanamu xale yi.
Ndeysaan.
Di ko mititlu Nabou Leye. Sama doom jooju nga xamante macha Allah xamul lu ñaaw, du def lu ñaaw.
Dëgg la.
Ku nekk xam ne ne mook Aziz Dabala ñoom ñaar dañoo yàgg.
Dëgg la.
Alors yow lan moo tax ñu naan kii Nabou Leye moo rey Aziz Dabala?
Yaa man wax ju ñaaw rek nag, man wax ju ñaaw, waaye Nabou Leye ci lu personnalité la nekk ak dignité ak ragal.
Wax jooju doon jël di ko teg ci moom.
Nabou Leye ku nekk xam ne ne pank def ko dafa ragal. Nabou Leye amut ak kenn problème, amut ak kenn affaire, xanaa jàmm nag. Kum dem ba xam ne mënut a sekkanteeg moom jàmm, mu bàyyi la. Te Nabou Leye nag bàyyiwul kenn nag, ndax kum àndal ku nekk sekk na ak yow ngor. Nabou Leye Maguette Seck sama doom yooyu amuñu kenn problème.
Mais avant ñu jàpp ki tey moom Nabou Leye nu mu nekkee woon ci ñaari fan yi mujj yi?
Ah, kon ni ñëpp nekkee rek, gisee nga Nabou Leye nangu ta feeñ sax.
Parce que tamit boo amee naqar bu doy sëkk tamit, wax dëgg Yàlla tamit, il faut nga wan ne Sénégalais yi am na loo metti.
Dëgg la.
Tey ji li ma amee lu ma metti, noonu la Nabou Leye amee lu ko metti. Noonu la Maguette Seck amee lu ko metti, noonu la Boga amee lu ko metti. Parce que Boga, Aziz Dabala, ku nekk xam ne ne ñoom ñooy góoru Maguette Seck ak ñoom Nabou Leye ak Kadja Diop.
Waaw.
Ak Ndeye Khady ma ca fee Espagne.
Waaw.
Xale yi fecc kat yëpp nag, bàyyiwuma kenn ba ci Ndeye Yirim.
Waaw.
Ñoom ñëpp seeni jigéen lañu.
Waaw.
Kon bu lu
Lan ngay wax ñu koy tuumaal?
Kenn li koy tuumaal jaruñoo wax lenn, parce que gis nga nit, Abdou Khadir, nit ko loo xool ci nit rek loolu ngay gis.
Dëgg la.
Nabou Leye, man de si li ma gis man ak li ma xam ci Nabou Leye, du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Moo tax tiituma ci yëf yi.
Ok.
Tiituma ci. Adamo ci ba ma war a bàyyi waxam ju ñaaw yi muy wax. Adamo lu ko waaye wax te waxoo ko, na bàyyi waxam ju ñaaw. Adamo du policier, du alkaati. Yaa ngi dégg, du commissaire, du commandant. Adamo mu nga Italie, xaw ma Europe. Yaa ngi dégg? Moom xam nga lu ñu ko war a def. Jëlal ko benn vol moom kase, loqati ko ba fa mu nekk, indi ko Sénégal, mu bàyyi nit ñi, parce que mënta nekk foofu di jënd fii.
Oui.
Bakkan dafa foor, képp ku ci laala di nga jënd.
Dëgg la.
Adamo na may nit ñi jàmm.
Dëgg la.
Nabou Leye doomu jàmbur la.
Oui.
Nabou Leye juruñu ko sànni, yaayam da koo jur teg ko ci wetam. Mayee ko, saraxew ko nag, muy teral yaayam, di defal yaayam lu ko saf.
Dëgg la.
Lu yaayam bëgg mu def ko. Kon Nabou Leye doomu jàmbur la, na ko Adamo bàyyi ak ku dul Adamo.
Oui.
Na ko bàyyee parce que nit ñi dañoo mën a bañ nit.
Waaw.
Ba tey jii liñ naan tànk noonu du xuur. Tànk am noonu, tànk am lu mu bëgg, du bàyyi.
Sànq ñi ngi dégg Ndeye Gueye mu ni papa yi xale bi rey kii bi Gré Aziz mi woon ci buntu kër Aziz toog ci wàccee kaamil.
Waaw, parce que dégg naa ñu ne ay xarit lañ woon.
Waaw.
Sànq maa ngi gis ay image Waly.
Waaw.
Ak xale bi ko rey. Ñu bokk benn vidéo ci biir kër gi. Gis naa ci image ci TikTok.
Waaw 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 waaw.
Kon nga ay xarit lañ woon.
Waaw.
Ñoom duñ ko foog, loolu moo tax waajuram ñëw toog. Mais xam nga ne tamit sa doom du rey nit ngay dem toog ci baas boobu, xam nga ne loolu kenn amul xol boobu sax.
Ndeysaan.
Xamu ci dara. Ci li ma yaakaar man.
Waaw waaw waaw.
Ci li ma yaakaar. Ndax li say doom def, yow doo ko def te doo ko def ba sa xel du ci xalaat.
Dëgg la.
Liñ naan boo jabootee bul xasse, bul yéene nit ki lu ñaaw. Ndax ndog ndog fu nekk lay dal.
Dëgg la.
Kon nan leen sóoraale loolu, ndax ñun dañoo jaboot, ñun jigéen ñi nan leen dañoo jaboot.
Dëgg la.
Nañu yéenante lu baax. Ndax li sa doom di def, wala sa rakk di ko def, wala sa mbokk di ko def, amaana nekku ci sa xol. Kon nañu yéenante jàmm te bañ a bàyyi xasante bi ak woo yéenante lu ñaaw.
Ñu ngi dégg sax nii waa kër ñoom Aziz dañu bëggoon dem attaqué ñi nga xam ne mooy waa kër ñoom.
Dama ne la police dënnatu bi sànq ba tey nit ñaa ngi fàq di dem.
Dëgg la.
Man mi dama ne xale yi ma nekk lan leen ànd ca police ba dem. Man de waa ji ku ko gisoon fii Touba, Serigne Touba xam ne ne kenn du doy. Mais nag gisuñu ko. Buñ demee xam nga ne il faut que dina ko làkk.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax dañuy bañ problème am.
Dëgg la.
Waaw, après ñu dem ci sama papa Sall Bigué bi, macha Allah.
Waaw, jaajëf.
Waaw.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Waaw kay, waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.